Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Li géej gi di bëm mu ngi ñuy yéem te yow ump la. Fu mu tàmbalee xam nga, fu mu jeexalee xam nga. Li asamaan di leer leer, gët du ko bët te naawaan du fa yegg. Suuf ak lu muy suufe suufe, léeg-léeg nit féete ko suuf, mala lu mu tuuti tuuti mbaa mu toll ni ñay it, li xol ba di tëf tëfee yaa ngi koy dégg tey xam mébét ya. Nit li mu kéemaane kéemaane ci sa coobare la aju. Li dëgg di feeñal, fen di ko nëbb, moom nga làmboo ne miig te kenn xamalu la. Gone du la dëkk te mag du la daan, kenn xamul foo dëkk te yaa daaneel bépp ndaanaan. Jaww jeeg jéeri jeew la ñuy jaamu, yaa fent penku ak sow, bët gànnaar ak bët saalum, ndeyjoor ak càmmoñ, kaw ak suuf, te lu la soob du sooxe. Yaa fent noor, fent nawet, fajar ak njolloor, maam yaay ki ñuy aar ba tey. Loo bokkul baaxul, loo soppul daganul, loo bëgg araamul, loo aarul aaruwul. Mooy ki la indi ci suuf may la jàmm ak salaam, mooy ki lay aar te du la jox gàllaaj. Mooy ki la sàkk, kon mooy sa boroom, mooy ki lay xañ may sa moroom, wala ki lay may xañ sa moroom. Moom moom suuf si ak nit ñi, asamaan ak li cay naaw, moom géej gi ak li ci biir, mooy ki lay gindi ba doo fànnaaw. Ak foo mën a jóge, foo mën a bokk, ak koo mën a doon, ak loo sañ-sañ, loo am am, ak lépp lu mu doon, yaak nit ñi yéen a yem ci moom, ndax moo leen boole moom.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baolcom. Pour avoir une bonne communication, di tout simplement Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous. Man la Kàggu boy bu gàtt bi, aka Lord di Baol. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci seen émission bi ñuy wax Kàllaama Hip Hop. Gën nañ ko def, on est de retour, on est là pour vous faire plaisir. Te nag ñu am benn artiste boo xamante ne ni récemment génn na benn projet boo xamante ne ni projet bu dóob la, te mu ngi yëngu ci li nga xamante moom moo di slam. Tey nag ñu ngi dajal dalal ki nga xamante ne moom moo di Diack Khalifa, nuyu fas yéene nuyoo ak moom, fas yéene waxtaan ak moom, xool projet bi lan moo tax Diack génne ko, lan moo nekk ci biir projet bi, ak lan mooy plan de communication bi nga xam ne moom mooy accompagner projet bi ba Sénégal yëpp mën ko dégg. Diack, maa ngi lay nuyu.
Kàggu, maa ngi lay fay bu baax.
Naka activité?
Mu ngi nii rek, ñu ngi si jàmm.
Kan mooy Diack Khalifa?
Bon, Diack Khalifa, c'est un artiste slameur, donc dëkk Diourbel, Ndiarème, Bawol, Thierno Kandji, donc di aussi étudiant donc à l'université Gaston Berger de Saint-Louis.
Ñu gis nga génne benn projet bu ñuy wax Xeltu. Lan lañ war a xeltu jamono?
Li ñu war a xeltu ci jamono ji bëri na. Donc boo xoolee projet bi, donc ñi ngi ko kii ci cinq, mu ngi doon cinq sound, mais cinq sound yëpp dafa am loo xam ne ni moom moo ko ëmb. Moom mooy sound xeltu bi, c'est-à-dire moom moo résumé projet bi yëpp quoi.
Cinq sound ñu war a xeltu, mu résumé cinq son bi nga xam ne moom moo résumé projet bi, mu ngi tudd Xeltu, nekk benn son boo xam ne mu ngi ci biir projet bi. Son boobu nga xam ne moom moo résumé cinq sound yooyu yëpp, lan la sound benn bu ci nekk di wax?
Donc sound yi, donc titre yi, donc on a Xeltu, Yàlla, Cheikh Al Khalifa, Cheikhul Khadim ak Urul Ayni. Donc mu nekk cinq titres yoo xam ne ni bu nekk, donc bi ñuy def projet bi, donc dañoo defoon bu nekk ak description am. Donc bu nekkee Yàlla, on est dans la spiritualité. Donc son bi ñu ngi ci wax donc loo xam ne nii donc moom moo ëmb lépp. Donc mu nekk sound boo xam ne ni c'est purement spirituel. Donc Cheikh Al Khalifa aussi, donc bi ñuy dugal publication bi, donc boo xoolee ñu ngi naan ci publication bi, donc l'artiste fait l'éloge de son homonyme, parce que Khalifa Ababacar lañ ma tuddee. Noonu aussi noonu la demee. Urul Ayni bi aussi, ñëpp xam nañ ni donc dëkk bi instant bi mbëggeel moom mu ngi noonu, gars yi moom la ñuy dund quoi.
Dund loof bu baax.
Dañuy dund loof, nee nañ dafa diis nag, man leen ah, peut-être ku koy yanu lay diis ci yow. Noonu la demee, cinq titres yi daal noonu la demee quoi.
Mais lan moo tax ci benn même projet, wax nga ko léegi, Xalifa lañ tudde, Xalifa Ababacar Sy, nga am son boo xam ne da nga ko dëjee aussi, ñu ne déetawaay nga jël beneen sound boo xam ne ça parle de la spiritualité ci biir projet, même projet bi nga woy Cheikh Ahmad Bamba. Lan moo waral loolu?
Waaw, dafay wane ni rek ñëpp benn lañ. Donc Cheikh al dama jiital Yàlla, indi Cheikh al Khalifa ak Cheikhul Khadim. Donc Yàlla moom moo ñu yilif ñun ñëpp, waaye am na ñoo xam ne ñoom la fi teg te ñooñ daf leen bennale. Boo xoolee ci son Yàlla bi, maa ngi naan li ñu wuutee mooy li ñuy taaral, ñàkk a xeebaate te moytu gaaral, nañ koy jëfe ngir buur bi du ñu teral. Ba tey li ñu wuutee di yokk sunu rafetaay, ñu ànd ak moom di wëy te bañ ma gàddaay. Na chrétien ak jullit ànd di xàqataay, dem seeti abbé ak imam mu jox ñuy musulaay. Na Baay Faal ak Tiijaan ànd di waxtaani, xaadir ak laayeen yaatal kuréel gi, xasiday belli zikiri kañ buur bi ci yar ak teggin, xewal yi jolli. Donc loolu dafay montrer que ni donc ñun ñëpp benn lañ. Donc amul xàjji ak seen. Donc Tiijaan, murit, laayeen, ñëpp benn lañ. Donc Su ma jëlee, su ma bindee texte ci Cheikh Al Khadim, donc war naa ko def ci Cheikh Al Khalifa. Su ma bindee ci Cheikh Al Khalifa aussi, war naa ko def Cheikh Al Khadim.
Mu ngi noonu. Mais bu ñëwee ci Ourou Ayni, comme ni nga ko waxee, jamono ji ñëpp ci love la ñuy wax, mais lan moo nekk, comme ni nga ko waxee, ñëpp ci love la ñuy wax, yow nga ñëw def love, peut-être mu mën a wuute ak ñeneen ñi ni ñu koy defee quoi.
C'est vrai, c'est vrai. Ourul Ayni, donc c'est un, mën naa dire, mën naa wax ni c'est un chef d'œuvre, parce que dama ci texte bi, donc maa ngi décrire, donc comme ni ko texte bi di waxee rek, Urul Ayni. Donc maa ngi décrire donc benn xale bu jigéen boo xam ne nii dama tase ak moom, parce que début texte bi maa ngi naan dama ko séen muy daagu doxinu naat, bi mu doxee ba dab ko, seetlu naa ni ak taaram des na ko natt. Bi mu ko nuyoo ba mu gestu ma, ñàkkul la lingeer bu laaxul la. Bi mu ma fayee ba reetaan ma, yëg naa ni buur laa, teewul daanu naa. Donc lu ñuy gën di dem ci texte bi, ñuy gën a persévérer ba fi mbëggeel du duggee, fi ngeen di àndee, ba fi ngeen di muñalante ak yooyu noonu. Moo tax sànq bi ñuy débuté ma ni mbëggeel, donc gars yi nee nañ dafa diis, mais ci boo ko yanoo.
Kon donc gars yi, bu ñu yenu mbëggeel, mais nañ ko dund seen biir xol.
Noonu la demee. Mbëggeel dañ koy dund, jarul ñu koy yanu.
Ñu gis ne projet bi ñu ngi ko doon waaj a génne, date bi ñu jàppoon ñu mujj ko repousser ba beneen date, ci lañ koy doog a génne. Lan moo waraloon problème yooyu?
Voilà, loolu noonu li ko waraloon moom mooy donc y avait des événements yoo xam ne c'est des événements phares au Sénégal, donc yoo xam ne ni donc il faut nga bàyyi ci xel. Donc naroon nañ ko génne bu yàgg, mais donc y avait des événements, y avait le Magal. Donc ci la ñu profité sax daan ne donc kon Magal mu ngi ñëw, nañ lancé kiiwu Seexal Xadim bi, nañ lancé kiiwu Seexal Xadim bi. Buñ ko lancé boobu mën na ànd ak Magal gi. En attendant ñu bàyyi ba événement yi jàll, donc ñu partagé ko. Biñ demee ba ci biir aussi, après gàmmu bi ñëw. Donc bi gàmmu bi ñëwee, ñu ne aussi comme màggal gi ñëw, màggal gi jàll na, génnewuñ projet bi, gàmmu gi aussi mi ngi ñëw. C'est deux événements yoo xam ne c'est des événements phares. Ñu ne nañ bàyyi ba lépp passé, donc ñu mën ko partager. Donc su ko defee gars yi get ko, donc génne ci seen i xalaat, joxe ci seen i impression, critiques yi et tout. Su ko defee dinañ mën a permettre ñu aller de l'avant quoi.
Boobu ba léegi projet bi génn, mu ngi ci marché bi, mu ngi sur YouTube, mu ngi ci plateforme yi nga xam ne yëpp mën nañ ko fa am. Est-ce que atteindre nga wala yaa ngi waaj a atteindre objectif bi taxoon nga génne projet bi, ginnaaw bi projet bi génne?
Waaw, ñu ngi poursuivre, dégg nga maam, objectif yi nga xam ne nii donc moom lañ fixé woon pour projet bi. Mën nañ ni alhamdulilah. Donc c'était notre premier projet boo xam ne nii nga génne ko, donc ngay jot ay intervention fu nekk, donc intervention yoo xam ne nii donc ñii c'est des grands slameurs, ñii c'est des ay rappeurs yu mag la ñu kii, ñii donc sa genre gi la. Donc yéen aussi dañ leen di remercier, parce que yombul donc nga génne projet, donc ay gens yoo xam ne nii c'est des gens expérimentés, donc ñëw daal lay accompagner. Non seulement waxuma impression yi ñuy joxe sax, mais accompagnement bi. Donc dañ ciy jàllale de passage di leen remercier, parce que ñu ngi doon gis à chaque fois bu ñu dugalee donc ay publication, yeneen ki doon reprendre di ko dugalaat. Ñu ngi leen ciy remercier. Mais bon, objectif yi daal, donc c'était donc Diourbel aussi moom moo nekk premier objectif bi nga xam ne xam nañ ko, parce que li ñu naan bëy sa wewu tànk quoi. Balaa ngay atteindre Sénégal, atteindre Afrique, donc da nga atteindre fi nga dëkk ba pare, mu Diourbel. Objectif bi mooy donc Diourbel xam ne am na ay artistes yoo xam ne ils sont talentueux, am na ay artistes yoo xam ne nii ñu ngi def quelque chose boo xam ne mën naa ne c'est méconnu à Diourbel, ñu koy def Diourbel bëriwul, muy slam bi. Donc loolu moom moo nekkoon objectif premier bi, mooy Diourbel xam ni am na ay artistes yoo xam ne nii ils sont talentueux, ba noppi dañuy def slam aussi, pare nañ pour yëkkati niveau bi quoi.
Wax nga ko léegi, Diourbel ñi fi def slam c'est peu, bëriwul. Bu ñu nee Dia Khalifa, El Malcolm, je pense que man ñaar ñu laa gën a xam ñu dëkk ci commune bu Diourbel ñoo xam ne ñu def slam. Donc lan mooy seen liggéey jamono ji pour seen jeune frères yi nga xam ne bëgg nañ art, bëgg nañ musique wala bëgg nañ di bind, nekk ay écrivain ba vidéo ji slam, lan nga leen di conseil?
Bon, conseil bi lenn la rek, moom mooy booy bind aussi da ngay fexe nga ñeme, parce que ñu ci bëri am nañ benn groupe boo xam ne ni donc Bawol Slam Team la tudd. Donc y a beaucoup de slameurs yoo xam ne nii Diourbel lañ nekk, mais comme ni ñu koy waxee rek, dañoo xaw a ragal, ay gars yu mën bind. Donc récemment bi ñu defee compétition pour finale régionale bi, ko war a représenter Diourbel au niveau du compétition nationale de slam, donc y avait moi, El Malcolm X, y avait Capo Lyrics, c'était lui le champion, ak d'autres yoo xam ne ni ci yeneen régions yi lay jógee, ñi Bambey lañ jóge woon, ñu Mbacké, donc nangal ma. Donc y avait d'autres slameurs. Donc ñooñu ñëpp dañoo regroupé wu après daal di créer benn groupe boo xam ne nii Baol Slam Team la tudd. El Malcolm X moom moo koy coordonné. Donc conseil bi moom lenn la rek, c'est-à-dire affaire bi moom Da ngay booy def dara, da nga ciy jéem a persévérer. Man, si je me trompe pas, en 2019 laa commencé woon doon bind. En 2019 laa commencé doon bind. Mais quand tu fais quelque chose, tu t'inspires des autres. Maanaam booy def dara, da ngay fexe keneen buy def loolu aussi nga jéem a inspiré wu ci moom. Donc en 2019 laa commencé bind. Bi ma commencé bind aussi, donc commencé wu moon déclamation bi quoi, commencé wu ma di def slam, mais di wax. Donc c'est en ce moment que j'ai rencontré un gars mooy Samara. Donc gars yi war nañ ko xam. Am na ñu ne sax, voilà, am na ñu ne sax donc dañoo xaw a niroo style, mais peut-être je peux dire que c'est normal, parce que mën naa ni bokk na ci ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ma inspiré que ma dugg ci slam bi quoi. Donc conseil bi lenn la, mooy bu ñuy bind aussi, nañuy jéem a ci di persévérer ci bind bi, mais aussi ñu xaw a ñu xam ne lépp loo gis rek, donc étape par étape la quoi. Donc jàpp jógewul ci étape bi rek ñëw ci étape bi, jógewul ci benn étape rek dem génne projet am. Non, non, dafa commencé di bindantu ba si yàgg muy bind. Donc bi mu demee di bind aussi, mu commencé di déclamer, di ci jéemantu ba mën naa ne ba yegg ci benn kii bi, ci benn niveau bi. Donc loolu la rek, persévérance la rek ak ñeme aussi. Parfois il faut ngay ñeme critique yi. Parfois booy débuter moom, il faut ngay ñeme critique yi. Te ku lay critiquer aussi, bu nekkee critique bu objectif la, donc jël ko nga téye ko, parce que te xam ni donc lim lay critiquer nii pour sa avancement la. Voilà, loolu la rek.
Bu ñëwee ci loolu, ku lay critiquer nga nangu ko ak accepter critique yi pour nga mën a avancer li nga xam ne moom moo di slam. Mais bu ñëwaatee ba léegi ci côté slam bi Diourbel, projet bi ba nga ko génnee ba léegi, est-ce que Diourbel accueillir nañ ko ni ñu ko war a accueillir, ak Diourbel lan lañ ci war a def actuellement jëm ci kanam?
Bon, projet am, mën naa ni am nañ ci benn satisfaction bi, parce que l'essentiel moom moo nekkoon Diourbel xam lan mooy slam. Donc te boo duggee sur YouTube, donc affaire bi mu ngi dem, mu ngi jàll nànk-nànk. Bien vrai que public, bien vrai que communication bi ñu ngi koy def ni mu waree. Donc te projet bi ñu ko génnee, donc une semaine et quelques jours la am. Donc mu ngi dem nànk-nànk. Donc liñ ci xaar ci Diourbel waay moom mooy ñu jëriñu ci, parce que dara boo koy def, donc da ngay fexe ni mu lay jëriñee muy jëriñee ñeneen. Donc projet bi ñu koy def, dañoo gëstu. Bi ñu gëstoo aussi, yemuñ ci li ñu gëstu kese, mais dañoo dem laajte ji aussi, parce que dara boo koy def, amul kenn koo xam ne mi ngi def dara ne kenn gënu ma koo xam. Loolu mënul nekk, parce que booy def dara aussi, donc am na keneen koo xam ne mi ngi def dara te njort nga ni kooku noonu, voilà, moom moo la ci jiitu, wala moom aussi moo la ci ëpp benn expérience boo xam ne nii. Donc boo ci waxtaanee ak moom wala boo ci diisoo ak moom, dina la ci génne. Donc noonu lañ lalee projet bi. Donc mu nekk projet boo xam ne nii, bon, gars yi apprécier nañ ko. Donc gars yi apprécier nañ ko et que les critiques aussi yi ma doon wax sànq, donc gars yi ñu ngi koy dugal. Donc mu nekk quelque chose boo xam ne ni dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Mën nañ xaar projet boo xamante ne nii soit concert la doon wala matinée wala benn manifestation boo xam ne Diack Khalifa dafa koy def pour dédicacer ko projet bi nga xam ne génne na ko?
Voilà, ñun moom dañuy on va de façon étapiste quoi. De façon étapiste moom la ñuy demee, parce que donc projet bi moom moo jiitu woon. Après ñu xool nan la ñuy def ba communication projet bi jàll, nañ def ba Diourbel xam lan mooy slam. Bu ñu demee ba ci kanam aussi, donc ñu ne léegi dinañ taxawal benn performance slam live. Donc performance slam live bi moom, donc mën naa ni concert lay donc, wala concert la du concert quoi, parce que donc c'est quelque chose boo xam ne ni da nga koy taxawal. Donc mën na nekk verdure comme mën na nekk centre culturel, def ko performance live, gars yi daal di ñëw, donc nga gën leen xamal lan mooy slam quoi.
Est-ce que mën nañoo xaar Diack Khalifa, parce que slameur yu ci bëri, wax nga ko léegi sa biir wax, dañuy gën a focus ci bind, est-ce que mën nañ xaar Diack Khalifa mu génne ay livres?
Bien sûr.
Bind ay livres.
Bien sûr, maa ngi ci. Boo xoolee xeltu bi sax, c'est un projet de recueil de poèmes. Donc mën kon mën nañu wax ni xeltu lu yaatu la. C'est un projet de recueil de poèmes boo xam ne ni Diack Khalifa mi ngi koy bind. Donc pareegul, mais ci projet de ci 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 projet de ci recueil boobu noonu, dañ ciy jël cinq textes. Cinq textes yooyu noonu moom lañ génne, mu nekk projet xeltu bi nga xam ne nii moom lañ génne en tant que mu nekk slam poésie quoi. Léegi bu nekkee xeltu en tant que livre, c'est un recueil de poèmes boo xam ne nii il y a plusieurs poèmes yoo xam ne nii ñu ngi ci, yoo xam ne nii aussi pare nañ aussi pour génne ko, def comme ni ñu defee xeltu slam poésie, ñu génnee ko noonu. Li géej gi di bëm mu ngi ñuy yéem te yow ump la. Fu mu tàmbalee xam nga, fu mu jeexalee xam nga.
Li asamaan di leer leer, gët du ko bët te naawaan du fa yegg. Suuf ak lu muy suufe suufe, léeg-léeg nit féete ko suuf, mala lu mu tuuti tuuti mbaa mu toll ni ñay it, li xol ba di tëf tëfee yaa ngi koy dégg tey xam mébét ya. Nit li mu kéemaane kéemaane ci sa coobare la aju. Li dëgg di feeñal, fen di ko nëbb, moom nga làmboo ne miig te kenn xamalu la. Gone du la dëkk te mag du la daan, kenn xamul foo dëkk te yaa daaneel bépp ndaanaan. Jaww jeeg jéeri jeew la ñuy jaamu, yaa fent penku ak sow, bët gànnaar ak bët saalum, ndeyjoor ak càmmoñ, kaw ak suuf, te lu la soob du sooxe. Yaa fent noor, fent nawet, fajar ak njolloor, maam yaay ki ñuy aar ba tey. Loo bokkul baaxul, loo soppul daganul, loo bëgg araamul, loo aarul aaruwul. Mooy ki la indi ci suuf, may la jàmm ak salaam. Mooy ki lay aar te du la jox gàllaaj. Mooy ki la sàkk, kon mooy sa boroom. Mooy ki lay xañ may sa moroom, wala ki lay may xañ sa moroom. Moom moom suuf si ak nit ñi, asamaan ak li cay naaw, moom géej gi ak li ci biir, mooy ki lay gindi ba doo fànnaaw. Ak foo mën a jóge, foo mën a bokk, ak koo mën a doon, ak loo sañ-sañ, loo am am, ak lépp lu mu doon, yaag nit ñi yéen a yem ci moom, ndax moo leen boole moom. Nit a ngi soxoree moroomu nitam ba fàtte boroomam ndax am am. Nit a ngi yéene moroomu nitam jàmm ba fàtte boppam. Ñëpp bokk ñu yem. Fajar daa nuyoo, ma fay ko ay gët yu ne xipp, fanaanee xalaat. Ñoloor na yarang, ma ànd ak moom ba jont sow, nga ko ma wari guddi mooy woy di xalaat. Léeg ma xool penk, xool sow, bët gànnaar ak bët saalum, sama xel dem ci gàddaay. Gàddaay dem fu jàmm di sax, njublaŋ di nësax, fu jub di delloo ci xol yi. Gàddaay dem fu ngor di sax, wor di nësax, mbëggeel di naatal xol yi. Gàddaay dem fu tànk di doxee farata, fu gémmiñ di waxee jàmm. Gàddaay dem fu xel di wóoloo moroomu nitam te du ca gis boppam. Gàddaay dem fu nit di moroomu nitam te du ca gis boppam. Salaam.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.